Tey nag ñu ngi nii ci Kasaas Waly Ndour, ñu nekk ci tool bu nga xamante ni tey alxaali lañ fi ji. Alxaali nekk qualité bu nga xamante ne nii yéex nañ koo xam, ndax suñ ko yéexoon xam dinañ ci teel a dugg. Nekk na xaal bu nga xamante ni tey buñ ko pesé, poids bi mu ngi nekk 20 kilos, te en plus xonq na te saf na suukar. Mu nekk qualité bu nga xamante ni gisuñ ñun benn xaal bu nga xamante mel na ni moom. Depuis ñu xam xaal, depuis des années ba léegi, gisuñ qualité bu mel ni alxaali. Alxaali nag ñëw na, béykat yi nga xamante ni ñu ngi ci xaal tey, ñoom ñu ngi ci bénéficier wu, parce que cycle bi yàggul. Comme niñ ko waxee, mu ngi nekk 2 mois 15 jours. Kon donc loolu yàggul. Mu nekk la nga xamante ni tey soo jiyee sa xaal, doo yàgg ci tool bi nga récolté. Lu ci nekk tamit mu nekk li nga xamante ni tey mooy avantage alxaali, moo nekk su demee ba ñor, jaay bi du nekk benn problème, parce que baana baana buy ñëw bugg a xaal, su ko gisee da ci am kontante, waxante bi du yàgg, dina ko jënd ci prix bi nga xamante ni moom la ñëpp bëgg. En plus tamit ku ko jël yóbbu ko ci beneen localité di ko jaay, képp ku nga xamante ni yow ñëw nga pour bëgg a xaal, soo ko gisee rafetaayam ak taaram ak nu muy toll, moom moo lay gën a attiré ba tax nga jënd alxaali bi. Di wax képp ku bëgg a béy xaal, na nga ut alxaali, mooy jiwu bu nga xamante ni moom moo gën.